UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Yéenekaay yu bëri tey jii xëy na lu di nettali rek lu jëm ci wàllu ko taxawaay boo xam ne kon gis nañu ko ci lenn ci li nga xam ne kon moom moo di rek wàllu ko Cour suprême ak ñeneen yoo xam ne kon jot nañu ko faa jël ci ay dogal yoo xam ne ñu ngi ko jële ci ndaje mu doonoon ko am mu doon Conseil supérieur de la magistrature, doon kuréel gi nga xam ne moo jëm ci wàllu ko àtte bi. Loolu nag lañ doon xool lu jëm ci wàllu ko doxalin week taxawaay ba. Yéenekaay bi xëy di xamal ne bëri na ci ñoo xam ne kon ay soppi ko am na fa, kuréel yu bëri bëri yoo xam ne kon am nañ yeneen ay njiit yu bees. Yéenekaay bi di xam le ne lu ci mel rek fi nekkoon président bu cour d'appel bu Ndakaaru, moom nag moo wutu ki am kon moom moo di Cheikh Tidiane Coulibaly mi nga xam ne kon moom dafa dem à la retraite. Yéenekaay bi di xam ne Abdou Karim Diop mi fi nekkoon procureur de la République adjoint, ñoom nag nekk ci foofu ci tribunal instance grande instance bu hors classe bu Ndakaaru, moom nag jamono ji moo nekk procureur de la République. Yéenekaay bi di xam le rek moo fa wuutu ki nga xam ne kon moom moo di Amadou Diouf mi nekk jamono ji président bu cour d'appel bu Ndakaaru. Ba tey yéenekaay bi di xam ne dogal yi jot nañu ko faa jël bëri na ca lool, kenn ku ci ne ak taxawaay boo xam ne kon jot nañu ko caawan. Yéenekaay bi ba tey di xam le ne dogal yu bëri yi nga xam ne kon jël nañu ko ci ëttu yeeg ñi nga xam ne kon moo di soppiku yu nemmeeku nañu ko ca, bëri na ci ay tribunaux yoo xam ne kon am na ay njiit yu bees, tuxal gu ne am na la ko fi. Yéenekaay bi di xamal rek de kii di président Macky Sall kuppal lii di ministère de la Justice, ñoom nag amal nañu ak soppiku yu mag yoo xam ne kon jëm na ci wàllu ëtt àttekaay yi nekk ci biir réew mi. Yéenekaay bi di xam le ne ba ca Cour suprême, L'info yéenekaay moo xëy di xam le ne ak soppiku am na fa. Ba tey yéenekaay bi di xam le ne daanaka ni ki démb kay li nga xam ne kon moo di ëttu àttekaay yëngu nañu lool. Libération yéenekaay moo ñu koy nettali di xam le rek ne kay bëri na si ñoo xam ne kon daanaka tuxal nañ leen, jële leen fii yóbbu feneen, jële ñeneen feneen yóbbu fii. Yéenekaay bi di xamal ne kay daanaka day ci waxtaanu doon ko amal ni ki démb ci Conseil supérieur de la magistrature, soppiku yan fa gis loole kay doon loo xam ne kon gis nañu ko ca yéenekaay bi di L'Observateur ne kay ëttu àttekaay bi bu doon garab kay mën na noo wax ne xeer yi ak lii di bànqaas yi nga xam ne kon déjjate nañu ko samp ko feneen, loole nag bëri na ca lool. Yéenekaay bi L'Observateur di xam la rek kay jamono ji ki nga xam ne kon moom moo nekk jamono ji procureur ci cour d'appel bu Ndakaaru di kii di Ibrahima Bakhoum, moom nag doon na koo xam ne nag ku xam li jëm ci wàllu ko yoon, waaye tam li nga xam ne kon moom moo di xalaatam na mu ko bëggee noonu la koy waxee, doonu kenn koo xam ne kon dañu ko tënk fenn. Procureur de la République bu yees bi nekk ci tribunal hors classe bu Ndakaaru, Abdou Karim Diop, yéenekaay bi di xam le ne moom nag koo xam ne kon xam na lool parquet bi ak liggéey bi moo ngi ko cay amal, doon itam koo xam ne nag daanaka rek werante ci li nga xam ne kon moo ji wàllu ko yoon, moom nag ku ca am xereñtal lool la. Ibrahima Bakhoum, yéenekaay bi di xam ne bokk na ci magistrat yi nga xam ne kon gën nañ leen a ràññee seen wàllu liggéey, waaye itam ku ca xereñ la lool la ci ñi nga xam ne kon ñoo ak maasam. Yéenekaay bi di xam ne doon na ab àttekat boo xam ne kon jox nañ ko cër, wekk ko lool. Vox Populi yéenekaay moo ñu koy taggal. Enquête yéenekaay ba tey ma nga ca di fàttali rek ne lu jëm ci wàll que li nga xam ne kon moom moo di Inspection générale de l'administration, ñoom nag li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon def nañu ko ca. Yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne fi mu toll nii nag lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi ñoo ngi ko cay nemmeeku, loolu nekk ñu ngi koy xool. Kii di procureur de la République bu yees bi nekk ca tribunal d'appel bu cour d'appel bu Ndakaaru, yéenekaay bi xëy di xamal rek ne moom lu jëm ci wàll que li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko commission anti corruption, doon kuréel gi nga xam ne kon mooy xeex lu jëm ci wàllu ko ger, moom nag ma nga doon xeex lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di ak daan goo xam ne kon moom doon nañ ko teg ci kawam ci lu jëm ci wàllu ko enquête boo xam ne kon da ko doon topp ba tax ñu bëggoon ko caa faagagal. Enquête yéen kaay moo ñuy nettali lu jëm ci wàllu ko jaar-jaar yi nga xam ne kon jot nañ ko caa nemmeeku, soppiku yu bëri yi nga xam ne kon moo am ci Conseil supérieur de la magistrature, waxtaan doon ko ca amal ak lu jëm ci dogal ya. Yéen kaay bëri ca leen del ca laas. Yéen kaay ñu ca nettali ne kay bëri na si ñoo xam ne kon fi mu toll nii kay tuxal nañ leen yóbbu leen feneen, loolee ndax ak njeexital amu ko ca. Yéen kaay bi xëy di xamal ne jamono ji kay lu ci mel ne Cour des comptes itam ñu ngi xool lu jëm ci wàllu ko taxawaayam, ndax nag lu mu néew ne war naa soxla lu toll ci 100 ay magistrat yoo xam ne kon ñoo war a def lu jëm ci wàllu ko liggéey ba. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ba fi mu toll nii 56 dong ñoom ñoo fa nekk, kon nag lim ba cëkk na lool te nag bëgg nañu koo mottali. Su naataangoo yi ñoo xëy dina ko nettali. Yéen kaay bii di dakaractu.com nekk ci internet bi, moom ma nga ñu nettali kàddu yi Madiambal Diagne mi nga xam ne nag moom digganteem ak ki nga xam ne kon moo di Téliko. Yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ne coola bari na ca lool ginnaaw appel bi nga xam ne kon defoon nañu ko ca. Moom nag Madiambal Diagne ginnaaw ci kanamu àttekat ba, moom nag daal ko xol bu jeex tàkk la fa taxawee ba sax nag yëkkat la fa mujjee. Yéen kaay bi xëy di xamal ne moom Madiambal Diagne ne li nga xam ne kon moom lañ koy toppee mooy procès diffamation, doon wax joo xam ne kon waxi sosal la. Moom nag nee na boobaak léegi nag mbir mi sonn na ci lool, te nag lenn lu wëjëg wëjëg gu ñee ña ngi ko cay def, te nag nee na loole doon na loo xam ne kon mi ngi sonaloogu njabootam, te nag mbir mi doy na ngir nag ñu mën koo leeral, xam dëgg-dëgg lu jëm ci wàllu ko wér wi. Yéeni kaay bi dakaractu.com moo ñu koy nettali. igfm.sn nekk ci internet bi, moom itam ma nga ca wàllu procureur bi yees bi nga xam ne kon moom la ñuy xamleel, xëy diñu ko présenté, diñu xamal rek ne kii di Abdou Karim Diop mi nga xam ne kon moo nekk jamono ji procureur de la République, moom itam nag lu jëm ci wàllu ko liggéeyam, sunu naataango igfm.sn moo xëy dinu xamle ne moom nag mi ngi bokk ci promotion 1999 ci centre de formation judiciaire. Yéen kaay bi di xam ne nekk parquet, lu jëm ci wàllu liggéeyam ci wàllu parquet bi doon carrière am, mi ngi ko doore nag ci atum 2000. Foofee nag moom ñu boon ko ca Louga, foofee mu nga fa nekk ba fa la nekk di liggéey ba atum 2003 mu nekk fa substitut procureur. Yéen kaay ba tey di ñu xamal ne diggante 2004 ba 2007 yóbbuwaat nañu ko mu nekk substitut procureur tribunal hors classe bu Ndakaaru, moom kii di Abdou Karim Diop. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne laata muy dem ci cour d'appel bu Kaolack, foofee nag mu nekk fa substitut général. Boobee nag liggéey na fa ci diggante atum 2008 ba 2012. Yéen kaay ba tey del si ci wàllu ko jaar-jaaru ki nga xam ne kon moo di procureur bu yees bi, mu nga xam ne ni ko nag 2013 mu del si waat ci parquet bu Ndakaaru, foofee nag nekk ca substitut procureur laata nag muy nekk ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu cabinet bu. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne Amadou Diouf moom nag moom lañ mujjoon toftal ci moom. Su naataangooy xëy di xam le rek ne ni ki tey ji nag moom Abdou Karim Diop moomee, ginnaaw dossier yu bëri yoo xam ne nag daanaka jaar na ci kanamu bureau am, yéen kaay bi xëy di fàttali rek bokk na ci benn rapport du Cour des comptes yi nga xam ne kon jëm na ci wàllu ko luy fond Covid bi, doon xaalis bu mbas mi nga xam ne kon coow li bëri na ci lool. Yéen kaay bi xëy di xamal ne bureau loolee nag rapport boobee jaar na fa. Su naataangoo moo xëy di xamal nag ne jamono ji lu jën loo xam ne kon bokk na ca muy réer gi nga xam ne kon ñaari takk der yooyu doon Didier Badji ak Fulbert Sambou, seen réer googe, ay dossier yooyu nga xam ne kon moom lañ ci doon wax itam jaar na ci bureau. Yéen kaay bi ba tey di ci dolli ne nag bëri na ci ay rapport OFNAC yoo xam ne kon jaar na ca. Emedia.sn ñoom ña nga ca laayeen yi di xam le rek woo arte bi nga xam ne kon Seydina Limamou Laye woote woon na ko, doon appel bi ni ki tey ji kon lañu koy màggal. Sunu naataangoo del suwaat ca ci anam bu yaatu boo xam ne kon jot na ko caa def. Laata nag emedia.sn ba tey di dellusiwaat ci wàllu TDS ak télévision yi nga xam ne kon jamono ji ñoom nag fi mu toll nii lu jëm ci wàllu ko fréquence yi nga xam ne kon moom lañ leen di jox ak redevance yi war nañ ko caa fay. Yéen kaay bi xëy di xamal ne nag déggoowuñu daanaka nag ci ay kàddu, ndax nag ñi waa TDS la ñu bëgg mooy télévision bu ne di fay 3 millions ci weer wu jot, waaye nag ñi nga xam ne ko ñoo yore télévision yi ñoom nag dañ ne dafa teel lool. Naam nag fay moom bañuñu ko, waaye nag fi mu toll ni fay gi dafa teel, dafa bëgg ñu muñal leen fii rek ñuy romb élection présidentielle. Yéen kaay bi xëy di xamal ne waxtaan wu yaatu jot nañu ko caa amal. Mbokk yi, yéen kaay yango dig da yëlëg incha.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.